Lañ leen di dégtal.
Lu fës ci yéenekaay yi ci talaata ji, Mouhamed Ndiaye.
L'Observateur: saafara jur na jàngoro. Famara Ibrahima Sagna mi ñu wax mu doxal dialogue national bi moo tagal yëf yi, ndax ba ñu ko tabbee ba léegi installé wuñu ko officiellement ci fonction, moo tax yëf yi demul dikkul, mooy li L'Observateur bind. Enquête bi nga xam ne def nañu ko, ñu ngi koy def kon jëm ci wàllu Petrotim, audition ya ñu jot a defagum, L'Observateur am na lenn lu mu ñu ci baaxee. Diwaanu Touba, xew-xew ba fa xewoon mu di seen ndaw suñu naan Khady Sey, ñu ne dañu ko jàmm faatu. Cheikhouna Diop la ñuy tuumal yëf yi. Moom Cheikhouna Diop mi ngi nettali na kon enquête kat yi ni mu faatee Khady Sey ba L'Observateur jote kon ca wax ja. Leneen loolu it L'Observateur xëy na ko, moo di kii di maire bu Ribot Escale di Yaya Sow, député boo xamante ne ji ñaare li ñu seetlu daal mooy lu mu sentir moom lay wax. L'Observateur dikk naa ñu ne ci bali fetal yi ñu jàppoon ci Pire, mi ngi toll ci 303 900 munitions. Justice mi doon lijjanti yi fi freiné nañu ko ci moom i mbir. Loolee L'Observateur mooy li mu bind ci xëtamu njëkk. La Tribune dikk ak ñun ci élection yi ñuy reporté ci jàpp ñu date, prolongation mandat élu yi ak it audit fichier bi. Société civile gi kon ñi ngi daal xeex wala boog wane seenu ñàkk ànd ci plan yi nga xamante ne ji teg nañu ko. Les Échos dikk ak ñun ci kàddu yu muy nangoo ci Serigne Babacar Sy Mansour, mu di xalifa général des Tidianes. Nee na Serigne Babacar Sy laa tudd, ku ma wooweeti Mbay Sy du ma la wuyu. Loolee mi ngi ko wax démb ca ngan nga fa doon président Macky Sall doon amal. Libération dikk ak ñun ci ay révélation yu jëm ci ñaari do mbiri cocaïne yooyu teg nañu ko loxo, ñoo ngi ko jàppe woon ci waaxi Ndakaaru yi. Am na ñaari vacanciers yoo xamante ne ji gars yi ñi ngi leen di wër. Vox Populi dikk ak ñun ci wàllu politique, Grande Alliance gis na ne mooy première force bu opposition bi. Idrissa Seck ak ñamu ci àndal, boo xaymaa li ñu am ci maanaam doole, bokk na bu seen doole yëpp daal mat na 1 million voix. Xëy nañu xamal it ne ñoom ñooy deuxième force ci Assemblée nationale ginnaaw Benno, ndax am nañ ñoom 13 députés. Le Quotidien dikk ñun ci dialogue politique bi, société civile yëkkati seen kàddu di wax ngir ñu lijjanti ko. Bari na lu ñu cay ñaawlu. Gis nañu ne daal dafa am ñaari dialogue yoo xam ne moo am ci réew mi te benn la war a doon. Source A dikk ñun ci blocage bi am ci liggéey yi soxal dialogue politique bi. Nee nañu compal Sall di Macky Sall mooy problème bi, moo tax yëf yi soreegul ba fi mu nekk nii. Soleil national, photo président Macky Sall la xëyee ak bu Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général di Tidiane, teg ci kàddu yi Macky Sall nee na l'islam rempart la war a doon ngir ay mbiri een mu di bañanteeg yu ni mel. Laas dikk ak ñun ci reporté gi ñu reporté local yi. Société civile gi gis na ne maanaam violation droit, violation constitution da cee am. Lu aju ci njiital COSEC mu di Mamadou Ndione, yéenekaay bii di Laas xëy na defu portrait, wax ñu mooy kan. Lu aju ci construction, maanaam li nga xamante ne ji moo di clinique du Cap et environ, gis na ne daal am na ñoo xamante ne ji suuf da leen a yitteel, ña ngay fas yéene ngar dajo ak aakimoo ko saax-saaxe domaine maritime ba foofu, mooy li mu xëyee. Xew-xewu jamono, Sëñ Fall ca Touba, benn bëkk nekk moo fa dem yóbbaale 68 millions yoo xam ne daayira baa ko versé woon. Record yéen a kay les koy jeexale ak Salif Sané mi nga xamante ne ji dafa am blessure bu métti ci tànk bi, ne ko yéen a kay bi bindee. Journal bi di laaj ana kan moo ko mën a remplacer ci équipe bu Aliou Cissé bi.